La semaine mu ñëw di ñu defal revue des titres rek presse.
Dañ koy comprendre.
Mi ngi noonu. Aywa Mame.
Léegi kon damay enchaîner.
Waaw, bu leen fàtte suñuy plateforme rek nag digital, ah, Sen TV Facebook l'officiel ak D-Média l'officiel sur YouTube. Mën ngeen ñu suivre en replay tout à l'heure, ah, si vous le voulez. Suñu programme yëpp, incha Allah, mi ngi si suñuy plateforme. Mame Mbaye, su la neexee nga tàmbali léegi.
Voilà, may remercier bu baax Omar Camara. Moom moo ma jox yëre ma sol tey jii, ah. Ma koy remercier bu baax, def na lu rafet.
Yaa ngi Daal yi nag, ku la ko jox?
Voilà, maa ngi koy remercier bu baax. Dàll bi.
Daal du daalu Birahim, ah.
Non, dàll yi madame moo ma ko jox. Moom moo ko jënd jox ma ko, moo ma ko offrir.
Du daalu Birahim.
Bii du dàll Birahim de, dàll kii noo ko tuddee? Dàll nan nga ko tuddee?
Daalu saasu maat si.
Voilà, ñu koy door gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo ngi nekk ci géej gi du ñu suivre. Dañuy ñëw ci li ñu doon wax sànq rek. Yéen kay groupe des médias, Khalifa Sall, Karim Meïssa Wade, gis ngeen leen ni ñoom ñaan ñi ani nan la ñu mën a def ba ñu mën a retrouver waat seen droit jëm ci wàllum vote fii ci réewum Sénégal. Yéen kaay bi def na taxaw seetlu bi ba noppi seen participation ci présidentielle 2024, ndax mën na ne Khalifa Sall mu samp ndëndëm ci Yewwi Askan Wi ngir bokk ci élection présidentielle yi, wala Yewwi Askan Wi Ousmane Sonko la ñuy jiital. Ñoom seen biir xam nañ ko, ñu danañ ko waxtaanee seen biir. En tout cas, Karim Meïssa Wade fa mu nekk mi ngi fa toog. Yéenekaay bi nee na ani nan la ñu mën a def ba ñu mën a rek jotaat seen i droit ngir mën a voter. Yéenekaay groupe des médias ñëw ci gouvernement bi yax nag jàngalekat yi. Ñoom jamono ji ñoo ngi ci fantasiro fasantek sikkim gu metti. Jot nañu waxtaan nag ni ki démb, waaye nag waxtaan ba dafa mel ni mujjewul ci dara. Fa ñu doon xaar yépp mujjee ñu si am dara. Kon nag fu mu nekk ni désaccord ak queue de poisson lañu mujjewaat ci waxtaan woowee nga xam ne jot nañu ko amal. Ñu ñëw ba tey ci li nga xam ne rek moom mooy wàllum jàng mi, wala ba tey ñu ñëw ci Vox Populi, les lions à l'épreuve des pharaons. Suñu gaynde de jàll nañu final, te final bi nag ñu nax pharaons yi la. Ma li ma jaaxal mooy pourquoi lundi? Ñoom égyptien, pourquoi ñu bëgg yóbbu final bi lundi?
Non, parce que nee nañ Sénégal daa am benn jour.
Waaw, ñëpp nopp.
Ñoom it.
Ñoom démb la seen final bi. Ñoom démb la woon la ñu fubal kay, mën nañ bàyyi rek ñu fubal. En tout cas CAF daal ñu ngi leen di déglu, ñoom ñi nga xam ne ñoo yor affaire yi. Négociation gouvernement G7, mu mel ni kon nag fu mu nekk nii nanu ko dooree. El Hadj dugal ni ñu ko dooree daal, gis nañu ni kon solution amagu si. Solution amagu si fu ñu toll nii, ndax ku si nekk muy jàngalekat yi, syndicalistes yi ak ñi nga xam ne moom mooy gouvernement bi, ku si nekk dañ doon xaar nga ñëw andi ay proposition. Ba fii nag kenn xamul. Nee nañu dinañ joxante waat rendez-vous dans 15 jours. Kon nag feex ñaari ay bés. Donc ñoom dinañ toogaat, waxtaanaat, andiwaat yeneen i proposition ci li nga xam ne moom mooy ndaje meex wàllum njàngale mi. Yéenekaay bi foofu la génne. Le Témoin, rencontre gouvernement syndicat d'enseignants vers un dégel de la crise de l'école, point d'interrogation la ko def. Ndax nag waxtaan bi dana jur ak saafara ci li nga xam ne moom moo am lu mu ci manti doon de. Gouvernement bi ak syndicat ba fii si li ñu d'accord lenn rek la, mooy taxawal benn commission technique de révision du traitement salarial. Wàllum salaire yi nga xam ne moo boole jàngalekat yi bokk na ci point yi. Nee nañ nag dañ taxawal benn commission technique bu nga xam ne moom moo koy waxtaane. Sa Pikine Ouest, Cheikh Diop mii de jàppale ne moom moo daaneel Pape Gorgui Ndong. Mi ngi nii nag jot na si sekk waxtaan ak yéenekaay bii di Le Témoin. Sunu gaynde yi tamit ñëwaat nañ si seen sunu final bi nga xam ne moom la ñu war a dox sunu diggante ak nag Égypte. Dimanche la ñu wax, ñoom ñi ngi ñaan ñu yóbbu ko ba lundi. Kii di ministre de l'Intérieur Antoine Félix Diome, sama mbokkum xombol bi, moom nee nañ ko nag le compte à rebours fu mu nekk nii tàmbali na. Lépp loo mën a jàpp na nga ko bàyyi te xam ne dañu dëgmal ay législative, te président Macky Sall neen 31 juillet la. Moom nag nee nañ ko nag mbir yi kon nag bàkk ba jib na bee boo nga nekk ci wàccaay li. Ali Khoudia Diaw, sociologue la, nee na président bi jamono ji de soo mooy dana sanctionné mboolem ku nga xam ne nii rek da ngaa yoroon liste, tête de liste ba noppi échec. Loolu ñu ngi koy xaar ndax sanction dana am am déet. Sànq sama gars yi jot nañ ci waxtaane. Crise scolaire, rencontre bi doxoon ci diggante gouvernement bi ak nag G7 ak ñàkk déggoo lañu si amee. Yéenekaay bi L'As Quotidien ñëw na ci li nga xam ne rek moom mooy final bi ba tey suñu diggante ak Égypte. Ma ñëw ci L'évidence. L'évidence ah dafa ñëw ci Malick Fall, maire bi nga xam ne moom la ñu tegaat sa Diourbel. Moom nag nee na la moo tax organisé wul caravane. Yéene moom tontu na ci li nga xam ne rek moom mooy yéenekaay bi. Maguette Sène nee nañu nag université Cheikh Anta Diop fu mu nekk nii de na mu ko defaree sax dafa jéggi dayoo. Boo fa duggee da ngay bëgg, doo bëgg a génne si université bi. Étudiants yi fu mu nekk nii wala ñiy jot a ñoom Birahim Touré ak ñoom El Hadji Mansour ak Fofana dañ bëgg nekk delluwaat nekk ay étudiants ndax cadre de vie bi ni ñu ko defaree. Fu mu nekk nii affaire bi rafet na, macha Allah. Nee nañu fu mu nekk nii nag defar nañu ko nga la waay étudiants yi. Kon nag bu grève jot, bourse yi yéex a génne, Ba ngeen dem caxat-caxatee li nga xam ne am dañ see yaay nag dem waa dem buddi fleur yi, def ngénte tubaab, yàq restaurant yi. Kon nag Maguette Sène liggéey na, nañu ko jéem a téye. Moom yéenekaay bi foofu la ñëw. Ismaïla Madior Fall def nag taxaw seetlu ci résultat yi nga xam ne am na ci local yi. Moom xam nga jot na ci wax, nee na boo seetee Tëngéej ba léegi ñoom ñoo am majorité bi, ndax nag Yewwi Askan Wi 15 000 et quelques ci ay voix am. Ñoom Benn Bokk Yaakaar, muy liste Benn Bokk Yaakaar ak yeneen liste APR yi nga xam ne parallèle la, boo leen boole dinañ am plus de 30 000 voix. Moom analyse boobu la def ba tey, am na ci droit bu ko neexee mu def analyse boobu. Remaniement imminent du gouvernement, le verdict des locales. Ndax remaniement bii di ñëw, yet bi dafay dal ci yenn ci ay ministres yi nga xam ne sampoon nañu seen dënd ba noppi ñu daal di leen a galgal yóbbu ardo. Lu mu ci manti doon, ñu ngay xaar xippi suñuy gët ndax sanction day am am déet. Négociation bi it impasse la mujj, maanaam daj dëpp foo xam ne ni boo fa dajee mënoo tourner gauche, mënoo tourner droite, lu mënoo lu dul dëpp. En tout cas loolu la ñu gisee gum. Ñoom dëpp nañu nag, ku si nekk joxante waa rendez-vous dans 15 jours. Loolee mooy nekk ci yéenekaay bi di Sud Quotidien. Le Mandat dafa ñëw ci ñaar ñii, ñaari doomi pendanaar yi nga xam ne ñoo ngi nekk sa benn dëkk ñaari gaar Thiès, muy Talla Sylla ak Ndaamal Kajoor di Idrissa Seck. Nee nañ fu mu nekk nañu daanoo Thiès sax dafa ëpp. Fu mu nekk nii daal, est-ce que tekkeeti nañ fa dara diggante ndaa Talla Sylla mi nga xam ne nërmeelu na, nekkatul mairie ba, ak ki nga xam ne moom mooy Idrissa Seck? Fu mu nekk nii peseetuñ fa dara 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 foofee sa benn dëkk ñaari gaar. Le Mandat foofu la génne. Ba tey ñu ñëw ci Walf Quotidien. L'État sans armes face aux enseignants. Fu mu nekk nii de négociation bi, jàngalekat yi mayuñu dara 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 li nga xam ne moom mooy nguur gi. Li ñu bëgg moo di solution. Solution la ñu bëgg, màjjaaluñu, ñaanuñu ñu harmoniser li nga xam ne moom mooy salaire bi, ndax ñoom ñëpp nee nañu ay fonctionnaire lañu. Lii kee di am, keneen ki warees na ko mën a am. Loolu moom mooy li nga xam ne yéenekaay bi ñëw na ci di Walf Quotidien. Walf Quotidien ñëw ci troisième mandat bi nga xam ne président Macky Sall toogu si, jonkonu si, wéeru si, kenn xamul lu mu si def fu mu nekk nii. Wax fa dëgg neex Yàlla, président Macky Sall waxul lu leer ba tey ci li nga xam ne moom mooy troisième mandat bi. Loolu nag askan wi fu mu nekk nee nañ ko wax fa dëgg neex Yàlla, bu fekkee waxoo si lu leer bi boo nga jéem see wax lu leer, te xam ne nee nañu troisième mandat fii ci réewum Sénégal daal dana yéeme trop. Serigne Mboup se démarque de la mouvance présidentielle. Ana ñi doon laaj ndax Serigne Mboup fi mu nekk nii dafa doon liggéeyal président Macky Sall, am Serigne Mboup dafa bokk Benno Bokk Yaakaar, am Serigne Mboup dafa bokk ci liste parallèle yi? Moom leer na, je ne suis pas de Benno Bokk Yaakaar. Moom Serigne Mboup leer na. Kon bu ko kenn tuumaal, bu ko kenn waxal lu nga xam ne nii nee na waxu ko. Organisation législative yi ñoo ngi ci délai yi. Loolee nag laaj la bu nga xam ne nii yéenekaay bi ñëw na ndax ñoo ngi ci délai yi, ndax fi ñu toll ni mën nañu organiser législative yi. En tout cas lu mu ci manti doon, yéenekaay bi samp na laaj bi. Njaayu mayo yi ci jamono ji ñu toll, ku jëndul woon mayo, ngir Yàlla bu jënd mayo. Ku demul woon, ngir Yàlla bul dem.
Macky Sall
ku seetaanul woon ngir nga ne.
Macky Sall nee na
Président Macky Sall jaru muy dem. Wallaay mooy njiit, mooy njiit. Déjà moom dafa génn, nekk fi, dafa dem voyage. Non, wax fa dëgg neex Yàlla, ku demul woon jaru ngay dem. Opposition ak pouvoir yëpp. Ku demul woon jaru ngay dem.
Ñëpp nañ toog te ñaanal équipe bi gagné.
Allez, amuñu droit sax dem toog seetaan seetaan.
Non, mën nga toog sa kër nga seetaan. Mën nga toog sa kër nga seetaan.
Ku ko mën daal, jëlal avion bi nga dem toog.
Fu mu nekk bu ñu def dara lu yàq.
Yomb na, ku ne am na paas. Dem fa ñàkk faa dem ci ñoo xam ne jox na ñaaw.
Jomma ñaaw.
Nee na.
Gaa yu bëri kat jomma ñaaw gee tax ñuy dem. Jomma ñaaw gee tax ñuy dem. Jomma ñaaw donc.
Da ngay dem pour selfie rek.
Yow luy jomma ñaaw nga.
VIP wane ne maa ngi Cameroun.
Ah d'accord.
Di seetaan match bi.
Ñu si bëri loolu ñuy def, bu ñu demee dañuy selfie.
Non, bëri na ay kilifa yu dem te xamuñu dem nañ de.
Barka rasulillahi.
Moom.
Ma ne ko Daal demal.
Waaw. Waaw, j'aime ça. Kilifa yi xam ne dañuy dem laaxatu noonu dem.
Discrètement. Bu ñu demee duñ nekk fii di photo di selfie di wane maa ngi Cameroun.
Non, Loolu sama genre gi ñoo koy def.
Bari na fa autorité yi.
Ak genre Mamadou Fofana kii.
Nañ toog.
Nañ jël Air Sénégal gii yàpp ci Sénégalais yi, yóbbu leen foofu.
Cameroun.
Ñu dem gunge les Lions.
Lan?
Ñëpp nekk ay douzième.
Foofa na bu fi wax loolu nag, ku ne nekk fa nga nekkoon.
Wala man loolu laa Man daal dama yaakaar.
Nañ dem pour dooleel leen. Supporter.
Am nañu doole.
Dara new ci, am nañu moomal
Man dama yaakaar ne ku nekk fa nga nekk fa dëgg neexal mën nga fa toog.
Boo mënee ñaan, ñaanal. Boo ñaanul woon sa ba heure bi, bul ñaan, toogal rek.
Waaw, mais am na ay amateurs yoo xam ne dañuy bëgg a dem.
Waaye ku ñaanul woon ba heure bi, bu ñaan, toogal.
Bu leen neexee ñu dem, boo leen ko mënee rek dem leen. Passe bi seer na, mais.
Niñ def ba tollu fii daal, nga la waaye nañ continuer noonu ba jël coupe.
Mooy passe bi kay, Yacine Cheikh, matul sax 1000 euros.
Dañoo soxla coupe bi.
Am na ñu amul lool di yow kile.
Dañoo soxla coupe bi daal fu mu nekk.
Amul doo muñ nag. Waaw kay, ku ko amul nag. Wax dëgg Yàlla, xam nga ni Yàlla teggil na la jéem a dem Cameroun. 1000 euros.
Boo ko amul, toogal jàkkaarloog sa télé.
Man de bëgg naa.
650 000.
Bëgg naa paas.
Waaw.
Dem seetaan, dem seetaan.
Yow amagoo paas bi kon.
Booy 650 000 ki boo ko amul nag, wax dëgg Yàlla nag du sam xel di nekk Douala nag.
Ma paas bi. Aw ma ko.
Ah Yacine, fa nga bëgg a seetaanee final bi yow, da nga bëgg a dem. Ok, 650 000.
Waaw.
Waaw.
Problème.
Non, matu ko.
Te matu ko sax.
Non, ça tourne autour de est-ce que ay 450, 500 maxi.
Non, xam naa ak peut-être ak prise en charge bi.
Non.
Prise en charge bi.
Est-ce que xam nga ne.
Yow démb ba léegi maa ngi koy xool man.
Ah bon.
Non, bu demee il faut mu dal hôtel.
Période bi.
Bu demee il faut mu dal hôtel.
Compagnie yi ñoo toll, non, compagnie Air Côte d'Ivoire ak Air Maroc ak RAM. Ku nekk ku nekk ak non, période ak ko.
Par période Fu mu nekk ni kan bi moo tax ñu xaw ko yëgal.
Boy Période la ak compagnie.
kon voilà.
Waaw, dëgg la aussi.
Ba boy
Waaw, nga ne fooy jeexale.
Yàlla baax
Bëkk dem ba léegi maa ngi koy xool.
Maa ngi Le Quotidien.
Bëkk dem ba léegi maa ngi koy xool man mi ko.
Maa ngi Le Quotidien, premier examen raté ci diggante ñi nga xam ne mooy jàngalekat yi ak nag gouvernement bi. Samba si nee na nguur gi daal fu mu nekk pare na pour def ay proposition. Jàngalekat yi nee nañ li ñuy gis dallu seen xel. Donc nag woote nañu, nee nañ dañ taxawal benn commission technique. Wax nañ ko. Aliou Sall nee na gannaaw la jateem googee sa géej, waaye nee na le combat se poursuit. Man na dama xamul ban combat moom la ñuy wëyal fu mu nekk nii. Lii da xanaa mooy jaan Jaan wa topp nga topp, jaan wa romb la nga topp si watat gi di dóor.
Revenir aux affaires.
Yàlla baax na, mën na nekk. Yéen waa géej waaye moom mën ngeen bu ne. Final bi, Mané ak Salé, nee nañu duo bi ñëwaat na de. Sadio Mané ak Salé, Salah plutôt, ma naan Salé man it.
Salah.
Salah, duo bi nee nañ ñëwaat na fu mu nekk nii nag. Ñoom ñaar ñoo fës ne jàkkaarloo ci li nga xam ne moom mooy final bi. Et puis defal nañu yéen kaay bi portrait Babacar Diop mi nga xam ne moom mooy léegi maire bu Thiès ci résultat provisoire yi jot a génne nii. Yacine.
Pare nga.
Waaw.
8 heures jot na.
Te dañuy def journal.
Déedéet. Est-ce que Odia amul commenté wu may.
Dañuy commenter. Non, Odia am na, mi ngi nii. Odia dafa ñëw li nga xam ne moo xew si kër yi rek. Bu ñii ne match la ñuy seetaan, jigéen ñu si bari nee nañ dañuy seetaan ay série novelas. Moo tax xëccoo bi c'est série moo xam novelas wala fu mu mënti doon. Mi ngi nii. Bu ñii ne match Coupe d'Afrique la ñuy seetaan, ñee ne ay série la ñuy seetaan. Fu mu nekk seen doom yi war a toog ci diggante bi di xool kuy arbitré. Dafa mel ni diggante jàngalekat yi ak li nga xam ne moom mooy nguur gi, ku si nekk mi ngi xëcc léegi élèves yi toog si diggante bi di gis nga di xool ani ku leen di àtte.
C'est l'actualité, ça.
C'est l'actualité.
Encore À Odia, il est très bien.
Odia dafa fort. Odia dafa fort.
Faudrait que ñu koy tegal chaque jour image am, parce que ça, c'est un genre journalistique, n'est-ce pas?